Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp foo mën a nekk ba ci diaspora bi. Di wax nag ñun ay jullit lañu, ñu judd ci jullit, macha Allah, Yàlla dimbali ñu jox ñu ay wajur yu baax. Ah, may di vidéo bi nag pour di wax ci sama doom wala boog suñu doom, parce que doomu Sénégal lañ, ñëpp ay Sénégalais lañu. Ba tax na waaye nag di Baye Fall tikki nag tikki di taalibe Cheikh Khadim nag, bëgg Cheikh Fall lool, di xale bu baax bu nekk ci yoon. Coow nag xam naa ne luy dox day am coow, dañ ko comprendre siiw di jàmm borom te Youssou Ndour nee na bu fukki nit gas fukki nit di suul pënd bay bare. Ba tax na rek ah nañ ko rafetal te bàyyi coow yi te bàyyi détails yi te maandu, lu am solo la. Waaye nag am nay bàyyi ñu ngi fi de, même bu Thione Seck nekkatul fii, mais ñun ñu ngi fi te ñu ngi ci ginnaawam nag, muy neex muy naqare muy taw muy naaj. Donc nañ wan ne nag non, ñun ñi ngi existé nag. Ah, nañ ko ñaanal Yàlla dafa ko cat, Yàlla moo teg ci moom loxo, Yàlla teg ñëpp loxo, def defal ko bépp musicien lépp lu bëgg rek, waaye bëgg Yàlla moo ko defal. Waaye nañ màndu waay, bàyyi na xale bi ngir Yàlla. Maa ngi ciy jégalu bu baax.